Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Keppaaru suba si, yéen a ngi ci émission bi nga xam ne nii mooy émission bu xew ci jamono. Di amee fii nag ci fi nga xam mooy Xibaar 221. Ah, ñu ko defee suba su nekk rek, ànd ci sumay naataango ak ñi nga xam ne nii ñoom laa ñoom ñoo safoo ñi nga xam mooy Xibaar 221. Tey nag émission bi dina laa daw ndax comme ni ñu ko defee saa su nekk rek, suba su nekk dañuy am benn invité boo xam ne nii nekk ak li nga xam ne nii moom mooy ak ci ay kiyam, ay projet am ak li nga xam ne moom mooy ay objectif am, muy ki nga xam ne nii mooy Dabo, di suñu grand bi nga xam ne nii vraiment ku ne xam na ko ci art bi ndax taxawaayam ak macha Allah liggéeyam ci li nga xam ne moom mooy art bi, parce qu'il est polyvalent. Di leen dikk ak moom ci kanam incha Allah, mu nuyoo téléspectateurs yi, dugg ak moom ci projet yi. Waaye nag du ma wéet benn yoon, comme ni ñu ko waxee saa su nekk rek, émission bi dama ci lëngoog suma jigéen, suma xarit, bëgg ceeb, bëgg mburu, moom nga xam ne ñaari yoon leen ndékki, comme ni ma koy waxee mbengeen bi muy Fatou Mbengue, moom moo ñu dikkal ci li nga xam mooy actu. Waaye ki nga xam ne mooy Koumba Sarr mooy indi thème bi nga xam ne suba su nekk moom moo indi ñu benn thème, ñu rajaxe ko li nga xam ne moom mooy émission bi, ndax thème bi moom dafa garaaw, moom day indi loo xam ne day méngoog jamono, te loolu askan bi soxla. Moo tax dinañ ci dikk ak moom. Waaye tey tamit dañuy am suñu journaliste bi nga xam ne nii ndaw la, am na xam-xam, waaye nag tey lay ñëw ci li nga xam mooy émission bi mooy Keppaaru Suba, muy Khourédia, moom moo ñu defal li nga xam mooy tey divers. Voilà, bu ko defee di nuyu ñi nga xam ne ni ñooy safoo, di nuyu ñi nga xam ne aussi tamit ñoom ñooy suñuy dëkkandoo, suñuy xarit, ñi nga xam ne tamit suñuy waajur lañ, ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su nekk, comme saa su nekk rek ki nga xam ne suma jigéen nekk fële ci Italie, muy chéri Galas Jantal ñaan di Ndey Aada, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne nii Youssou day bëgg ma koy nuyu, muy Mariama, borom restaurant, borom ceeb bu neex fële ci station Kër Massar bi. Kooku moom nee na lu mu togg neexut, Youssou ko wax, mu ngi ne leen di wane boppam, macha Allah. Di nuyu ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy waa Kër Massar yëpp, ndax Xibaar 221 Kër Massar la nekk. Kër Massar la ñu indi li nga xam moom mooy télé bi nga xam ne moo leen indi information, moo leen di indi li nga xam ne mooy actualité ak lépp loo xam ne ni divers la, ci Xibaar 221 ngeen koy amee. Kon nag télé bi télé Kër Massar la. Bu ko defee dañuy di nuyu ñi nga xam ne nii ñooy suñu techniciens yi, ñoom la ñuy bokkal saa su nekk ñuy cadré di defar liggéey muy rafet. Dooree ko ci nga xam ne mooy suñu DG, moom mi nga xam ne moom dafa bi mu yoree kër gi ba léegi kër gaa ngi dox, macha Allah, di tegu ci yoon, muy Kouta. Waaye di nuyu président nag, ci moom la ñu war a jiitoo. Waaye nag président ak DG benn lañ, ndax ñoom ñaar ay seex lañu. Mu ngi noonu. Di nuyu ki nga xam ne mooy Mame Thierno, réalisateur bu mag bi. Di nuyu ki nga xam ne aussi moom mooy Youssou, cadre bu mag bi pare nekk réalisateur aussi. Ñun daal dañu am ay xale yoo xam ne macha Allah seen engagement ëpp na. Yàlla bu leen cet, Yàlla na leen cet seexlu sama gars yi. Di nuyu Mame Saliou, tey ñëwul, suñu sëriñ moom ñëwul tey, waaye xam naa ne mu ngi si yoon bi di ñëw, ndax si kanam incha Allah ñu ngi ci yeneen mbir. Di nuyu suma xarit, suma frère nekk ci beneen caméra bi muy Assane, di ko nuyu bu baax a baax, moom mooy l'homme fort, moom mooy borom ordinateur. Nee naa ordinateur bu ci am problème ni xam nga ñuy gars yi opération, moom day opéré li nga xam ne moom mooy machine bi, macha Allah. Yàlla na la cet seexlu Assane. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel saa su nekk ci li nga xam ne mooy Keppaaru Suba si. Bu ko defee damay bàyyi suma jigéen, suma xarit mu nuyoo, mu nuyoo ba pare nag jox ki nga xam ne mooy wala di grand Dabo mu nuyoo. Bu ko defee ñu daal di dugg ci li nga xam ne mooy actualité. Soxna Ndeye Fatou bëgg ceeb, maa ngi lay nuyu.
Binguel, fay naa la, nuyu itamit suñu invité bi ak képp koo xamante ni yaa ngi ñu seetaan ci Xibaar 221. Comme ni nga ko waxee, gannaaw ba suñu kii bi, suñu invité bu nuyoowee rek, incha Allah ñu ñëw ci actualité.
Voilà, mu ngi noonu, kooku mooy Ndeye Fatou Mbengeen bëgg ceeb, Mbengeen yeeg faale ni moom nee naa leen du ma leen may dara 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 dara, ndax ñoom li nga xam ne nii moom mooy lekk dañu koo bëgg. Voilà, mu ngi noonu, Mbengeen bi moo nuyoo, faale ni yéen jëlee seen wàll ak ñi nga xam mooy jaañe ni acco grand wala ñu ngi lay nuyu, nga nuyoo téléspectateur bu Xibaar 221, yaa ngi ci Keppaaru Suba si.
Waaw, di la fay Binguel, di nuyu waa Xibaaru 221 ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu aussi toute la compagnie culturelle Wula Mansa, mais rawatina aussi seen équipe technique bu baax mu fi fekk aussi.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Ayca, mu ngi noonu, kooku mooy suñu grand Dabo, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax, danañ dikkaat yow léegi léegi incha Allah ci li nga xam ni moom mooy ci li nga nekk, projet yi nga nekk ak macha Allah li nga xam ne mooy sa jaar-jaar ci li nga xam ne ci li nga nekk, art beeg tout ça, ndax yow moom macha Allah on touche du bois, jàmbaar. Voilà, mu ngi noonu grand, ñu nuyu la di la dalal bu baax a baax ci Keppaaru Suba si.
Merci beaucoup.
Bu ko defee ñu daal di dikk ki nga xam ne moom mooy suñu jigéen, suñu xarit, bëgg a ceeb moom bu lekk ba biir bi fees day reetaan rek, macha Allah, ndeysaan, neexee laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Journaliste bu mag boobu, macha Allah, Yàlla la ca seexlu yi.
Amiin.
Xale la waaye am na jom, macha Allah. Aco ñu bàyyi la nga dugg ci li nga xam mooy actualité, soxna Ndeye.
D'accord Binguel, comme ni nga ko waxee, dañu daal di tàmbale ak actualité, commencé ko ak waa LAS. Ñoom ñu ñëw ci Ila Touba, màggalu Cheikhul Khadim gi nga xamante ni jàpp nañ ko le 15 septembre bi ñu dënmal. Ñu ñëwaat ci kàddu yi sëñ Muntaxa Bachir Mbacké di xalif général kullu murid. Moom nag dikkaat na dànkaaf bu baax ñi nga xam.
Xamante ni ñooy taalibe yi nga xamante ni ñooy war a màggal si, di wax képp koo xamante ni buzz moo la fay indi, bu yeboo nga toog, ndax lu dul pet ak loraange doo ko ci mën a jëlee. Ñu daal di des ba tey Touba ak waa Quotidien, ñoo ñu muy xamal ni jamono ji dëkk bu sell ba manqué ndox bu metti moo fa am, te ñuy waajal rek li nga xamante ne mooy màggal gi mu des rek ci 2 semaine, waaye depuis 2 semaines ci ginnaaw ba tey dëkk bu sell ba li nga xamante ne mooy ndox dafa daal di manqué. Ñi nga xamante ne ñooy autorité concernée yi nag war nañ ci mën a taxaw, ndax dëkk ba lu ëpp ay millions ci lay ay nit lay dalal, te mënuñu amal màggal gu mucc ayib ci ab ñàkkum ndox. Dañu daal di jàll ci leneen muy waa L'Info, ñoom nag ñu ñëw ci AIBD, ay ndaw ñi nga xamante ni ñoo fa nekk di privé sénégalais yi nga xamante ni dugal nañ fa ay milliards, waaye ba tey gisuñu ci seen bopp benn yoon, ndax ñoom nee nañ ay contrat 5 ans lañ leen di bindal foofe, te it am na ñoo xamante ne ay contrat 10 ans lañ fay am. Ñoom daal ñu jàpp ni dañu nekk ay jirim ci seeni propre réew. Ayca ñu wax leneen ak waa Direct News, ñoom ñu ñëw ci waa Benno Bokk Yaakaar bu Kaolack, ki nga xamante ni mooy maire ba fa falu di Pape Demba Bitèye. Gannaaw bu mu faloo ba tey nag, moom nee na ñi nga xamante ñooy ay alliés du ñu jóg ci di ko sànni xeer, loolu nag mënul nekk lu dul ab soxor. Ba tey dañu des ci ñoom ak it ñi nga xamante ni mooy coupure courant xuy xuy kamit kamit yi nga xamante ni fi mu nekk ni tàmbale waat na. Ñuy wax ni que nekk na loo xamante ni naam ñëwaat na, waaye gënoon na fee métti ci ay jamono. Jamono ji daal ñoom nee nañ coupure courant yi dafa wàññeeku par rapport ak avant. Tribune la ñuy des ak waa Yewwi Askan Wi, ñoom ñuy wax ni que dañoo def wax waxeet, ndax la ñu waxoon ci wàllub defar, ci wàllub dakkal boo lépp nomba tànk bu waa Pastef, rawatina ñi nga xamante ñooy voilà alliés yi foofu. Ñoom nag fi mu nekk nii dañ jàpp ne ñoom seeni propre charte dañ ko daal di teggi, la ñu waxoon defuñu ci lenn.
Muy waa Yewwi.
Waaye waa Yewwi. Surtout source a la ñu dem ak ñi nga ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, ñuy wax ne jamono ji nag turam feeñ na loolu ci ñi nga xamante ni ñoo bëggee jiite Assemblée nationale, waaye taxaw seetlu bu ñu ci def mooy ki nga xamante ne mooy Barth, ba tey kenn déggu ko mu yee ci yàbbi. Jamono ji sax moom nekku Sénégal, ma nga ca Amérique ngir dallu. Enquête la ñuy des ba tey ci coowal président ki nga xamante ni moo war a jiite Assemblée nationale, ñuy xam ne que choc des ambitions, ndax ki nga xam ne mooy Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias, Cheikh Bara Dolly ak Lamine Thiam, ku ci nekk rek mi ngi samp sa ndënd ngir bëgg a jiite pencu ba ndaw yi réew mi. Waaye lañ ci jàpp yi tamit ba tey mooy ñi nga xamante ni mooy waa Yewwi dinañu génn ak ci seen mbalaanu, dinañu génn ci seen mbalaan. Waa Quotidien ñoo ko wax, mu ne Yewwi libère demain, suba incha Allah dinañ xam ku ci nekk ana fan nga war a féete. Vrai jour la ñuy des, ñu ne taxaw seetlu ni que politique bi bari na lool, mu mel ni ñi nga xamante ni ñoom la ñu tabb ngir ñu jiite ñu suñu réew mi, ci seeni bopp la ñu gën a nekk yitteel askan wi, ndax jamono ji lépp daal di cher, ñu waaye commerçant yi ñuy woy di def lu leen neex, di yokk dund gi ci nu mu leen neexee. Ñuy xam ne Sénégal jamono ji teg fi ñetti bool sax dafa daal di metti, muy ndékki, añ, reer. Itamit location bi daal di cher, ciment ak fer aussi mu metti lool ci ñi nga xamante ni ñooy population bi. Ñuy wax ne kat ñi nga xamante ni ñooy politiciens yi war nañ gëstu bu baax a baax askan wi, ndax fi mu nekk nii ñi nga xamante ni voilà mooy surtout ñi nga xam ne amuñu doole, seen dundin ci réew mi metti na lool, dañu dem ba mel ni nekkuñ sax ci réew mi. Observateur la ñuy jeexale ak ba tey dañuy des ci dundu gu cher gi. Ñu ñuy xamal ni tamit li koy yokk bokk na ci mbas mi nga xamante ni jóge nañ ci, waaye tamit xeexoo Russie ak Ukraine moo tax ba dund gi gën a metti. Ba tey tamit ñuy wax ni que naam état sax mi ngi ciy dugal loxoom ngir lu bëri ci wàllu cherté dund gi moo ngi koy gàddu, waaye teewul ba tey askan waa ngi jooy li nga xamante ne mooy cherté bi. Serigne Boub daal di ñëwaat ci li nga xamante ne mooy wàllu pétrole ak gaz nga xamante ni tamit cher na lool, di dalal xel yi, di wax ni que mën nañ cee am yaakaar ni dina wàññeeku, ndax ñi dëkk bi nga xamante ni mooy Amérique ak Iran doon nañ amal ab réunion ci bu ñu jubóowee ci ay kàddu nag fii ak diir mën nañ xaar lépp loo xamante ni gaz ak pétrole daal di wàññeeku bu baax a baax ci réew yi. Lii moo nekkoon tënki xibaar yi bingal.
Ayco di jégalu bu baax a baax téléspectateurs yi, xam rek nawet la ñu nekk, des fois nga dégg gars yi saqat lu ko waral mooy xëy na ndox mu bëri la, macha Allah, Yàlla nekk ndoxam barkeel. Yàlla nekk nawet boo xam ne vraiment day wuteeg nawet yi weesu ci ay xéewal, ndax li may wax chaque jour rek, baykat yi dañoo bokk ci li nga xam ni moom mooy dëkk, mooy dund gi. Parce que bu nawet baaxul grand, affaire yi du neex ci Dakar yéen boy town yi quoi. Ñun moom ay kaw kaw lañ, garaaw, ñun garaaw, ñun man jërbaatu Aly Ngouille Ndiaye ca kaw la, garaaw moom problème. Mais en tout cas bu nawet bi doxee rek, yéen benn boy town ngeen yëpp.
Noo xéwal la.
Ayca, merci beaucoup Ndeye Fatou ci li nga xam ne moom mooy actu li nga ñu indi am na solo. Waaye man fi ma koy doore mooy grand fi nga xam mooy Touba.
Taxawaay bi ñu ci war a taxaw nekk na taxawaay boo xam ne nii dañ ci war a bàyyi xel. Ndax comme màggal, comme ni ma ko waxee woon rek ci émission bu lay passé, dañu war a, parce que chaque jour moom actualité la, parce que moom moo nekk li nga xam ne moo nekk suñu kanam.
C'est ça.
Yaakaar naa daal 2 semaines rek ñu dugg ci li nga xam mooy màggal. Waaye li nga xam ne moom lañu war a topp mooy wàllu ndox meeg wàllu taxawaay ba wala yenn yi. Dégg naa tamit nga wax ci li nga xam ne mooy côté fële ci AIBD.
AIBD.
Sénégal yi fa nekk di fa liggéey. Dafa mel ni que ñoom dañ leen bala bu mbuumu njaam gi ñu takkoon suñuy maam ba léegi.
Dañ leen takk.
Daa mel ni grand loolu moom mooy dox.
Ba léegi mooy
Moo fa nekk.
Yow ana naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu man pour man Binguel, Sénégal dafa am réalité bu fi nekk. Te mag ñi bàyyiwuñu ko fi. Te ku mel ni Sëñ Touba, ku mel ni Maam El Hadj Malick, Bou Kounta Ndiassane et cetera. Dañoo bàyyi suñu yoon rek, mais bu fekkee dañoo toppoon suñu yoon, def la maam yi defoon. Yaakaar naa bu mu njaam bi bu ñuy wax, man gëmuma ne bu mu njaam bi léegi dafa des.
Ba léegi daal ñu
Sëñ Touba dagg na ko bu yàgg, Maam El Hadj Malick dagg na ko, keneen ak keneen dagg nañ ko. Donc ñun ñoo fi des rek bëgg a topp.
Kon daal ñun ñooy yeew suñu bopp.
Merci, ñun ñoo yow suñu bopp pour man. Ah mais c'est ça. Waaye
Mu ngi noonu. Kon nag lu en tout cas actualité yi moom li fi wàcc ci li actualité yi maanaam bëri na. Waa Yewwi Askan bi, kenn ku ci nekk dégg na nga ne li nga xam ne moom la ñu waxante woon askan bi dafa mel ni que dañoo demewaat côté. Li ñu leen diggoon ak li ñu doon wootee, dafa mel ni que dañ ko commencé, dañ dafa am commencé am changement. Politique nag moo demee noonu. J'espère que bu ñuy dagaan bu baatu askan bi, lu ne dañ ko dégg. Mais bu ñu ñëwee ba jot ci, lu leen neex la ñuy def. Maa ngi dégg nga ne xaw ma ki soo am Barthélémy Dias mën nga dem na Europe dem tëddi, xam nga defi li nga xam ne Ah.
Day dallu ji. Daa dallu ji.
Waaw, dem dallu ji te problème yi ne fi, ndox maa ngi fi, ah benn ndox maa ngi fi, dundu gaa ngi nii cher, ñi ko waroon, ñi ko war a kaas kaasuñu ko. Xam nga mënoo nekk fële di kaas.
Déedéet.
Comme dañ kon nañ bu dee loolu mën na nekk, nañ nangul Karim Wade li nga xam ne moom nekk gi mu nekk fële, parce que ñi naan dafa war a ñëw, parce que boo soxlaa li nga xam mooy askan bi, da ngaa war a ñëw ci askan bi. Waaye ñi nga xam ne aussi dañu war a taxawal askan bi, xeexal ak xeex xeex ba ña dagaan baatu askan bi, am lu ñu bëgg wala bu di am ko, am lu ñu war a taxawee, taxawoon ko, dem tëdd fële di noppal di noos. Loolu moo wax dëgg Yàlla day faatu ma rafetlu ah.
Ah, en tout cas bi nga démb dama ko wax benn waay, ma ne ko politicien politicien Sénégal ndox bu ñu tuur la rek.
Ah.
Xaw ma ne dégg ngeen wax ji.
Dëgg la, ndox mu tuur la.
Xaw ma ndax xam na lu muy tekki am Politicien Sénégal ndox la bu ñu tuur.
buy sotti rek, buy wala ngaan rek.
Kenn maanaam kenn mënatu ko góobaat.
Dëgg la.
Fu mu xas ba romb, moom si boppam mënatul delluwaat ci ginnaaw.
Dëgg la.
Mooy maanaam dara gën a bon. Ngay wax amut. Est-ce que comprendre li nga wax?
Waaw, di wax jàkkaarloo nit di li muy wax mu leer li Waaw.
Mu leer na li ngay wax nekkut. Yow sa wàllu bopp leer na leen, ñi baal ma ci wax ji.
Kon ñun politiciens yi gëm, kon li ñuy wax gi gëmuñ, dañuy ànd ak ñoom di daw rek.
Waaw, mais parce que ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp.
Comme.
Xamul tax nit day ñëw teg ne la projet, soi-disant projet la teg. Mais déjà
Sama journaliste
sa journaliste bi la fi wax. Barthélemy fa la dem te di Amérique.
Waaw.
Pourtant bay na fi tant de problème.
Waaw, daa wax léegi.
Ñaata doomu aadama ñoo wër këram fu mu dëkk?
Waaw.
Ñaata nit ay taxawaalu ci mbedd bi? Xaalis boobu mu daggee billet wala Barth fan la juddu?
Xejoon na ci askan bi.
Fan la juddu? Du Sénégal fii?
Waaw.
Fan la yaroo? Du Sénégal?
Fii.
C'est un banlieusard.
Waaye.
Waaw, mais tey lan moo waral mu war a dem toog Amérique di tëdd?
Sali gi de ba fa demee noppalu. Te ci Sénégal pourtant suñu tonton Youssou Ndour wax na ko, nee na Sénégal fi Saloum sax am na noppalu dallukaay, parce que boo demee Saloum am na fa bërëb bu rafet, macha Allah, soo demee mën nga faa dallu.
Waaye Sali. Sa waay, sa kaw terrasse mën nga faa noppalu.
Voilà.
Waaw, bu ñuy seen kenn sonal waaye ces gens là booy.
Ay grand daaw nee na pour nga dallu sax jarul ngay sori, sa kaw terrasse mën nga faa dallu, wala neexee nga def la neex parce que yaa ko moom, te boobaa doo ci frais lu bëri.
Mais c'est mais waaw, c'est ça.
Ah, mu ngi noonu daal. En tout cas daal, wax dëgg Yàlla war nañoo dimbali li nga xam mooy askan bi, bàyyi bu ñu leen dagaane seen baat ba pare, après rek def leen neex. Loolu moom nekku ci loo xam ne vraiment lu man lu may rafetlu baatu politicien nag moom gars yi dañ ko rafetlu sax. Politicien moom baaxul.
Ah waaw.
Politicien moom na ma Yàlla baal, comme ni ñu ko tuddee, nañ def politicien daal mu ngi noonu. Nañu fexe daal incha Allah rabbi li nga xam ne ni moom la ñu war a def ñu def ko. Waaye fële tamit nga xam mooy wàllu courant beeg li nga xam ne ni moom mooy dund gi, daanaka ñaar yooyu dañ ko boole. Courant bi commencé na xuy xamat xuy xam, mais nag nañ jàpp ne nawet la.
Du fi mës a jóge.
Ah.
Bi nga yooyu du fi mës a jóge.
Ah. Waaw, léegi loolu moom ci ñan la?
Waaw, parce que on n'a pas les personnes à la place qu'il faut.
Il faut.
Il faut que ñu accepter loolu.
Ah, mais Macky neen day defaat gouvernement bees, xëy na dina am ay changement.
Gis nga, mu wax la benn baax. Dama ko mos a wax benn njiit, ma ne ko bukki bi mattoon Senghor,
Mat Abdou Diouf.
matt Abdou Diouf, matt Ablaye Wade, billaay keneen ko fi non, keneen ko fi toog dina la matt.
Ah. Mooy matt Macky. Matt la. Waaye bukki bi nag war gars yi war waaye war ngeen ay matale rek ñu jëlee fi bukki bi nag.
Parce que imagine Senghor ku ko ëpp xam-xam, Ci président yi fi jaar yëpp, ku ko ëpp xam-xam ci président yi fi jaar, ku ko gën a jàng.
Kan waaw. Dëgg la.
Ablaye Wade kasaalika.
Dëgg la.
Keneen ku fi ñëw te jéemoo am beneen ambition bu weesoo ak ñoom seen ambition, doo dem, te loolu mooy jafe.
Dëgg la.
Xaw ma ndax comprendre nga li ma wax am déet.
Maa ngi lay dégg bu baax. Téléspectateur yi ñu ngi lay dégg.
Ñun daal nañu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal daal.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, li jot a ragal mooy jeunesse bii ñëw. Looloo jar a ragal.
Ayca.
Te Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Amiin, amiin.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu Ndeye, yaakaar naa ne da ngay daal des ak ñun. Bu ko defee ñu gën a yaatal. Xam naa ne li nga indi moom, buñ ci nekkee di wax, du jeex, parce que tonne la, ay tonne la yoo xam ne ni dafa tege. Tonne yu tege rek sa pour nga wax ci day xaw a jafe. Mais dañ ci jukki chaque fois benn ay quelque rek.
Quelque rek.
Daal di koy partagé ñi nga xam ne téléspectateurs yi saa nga xam mooy Xibaar 221. Ci seen émission bi nga xam mooy Keppaaru Suba si. Ngeen ànd ceeg seen doomu ndey, seen xarit bi ngeen Jolof ak timam. Nee naa dama am tim boo xam ne ni ñoom lay ànd di liggéey saa su ne. Ngeen di gis ci plateau bi ñuy kenn ku ci nekk di indi li nga xam ne ni moom mooy sa participation ci waxtaan bi. Ndax nee naa leen jotaay la boo xam ne jotaay waxtaan la, jotaay la boo xam ne jotaayu partage la ak ay idées yoo xam ne ni xëy na dinañ ko apporter ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, muy téléspectateurs yi ak Sénégal yi ak képp fépp fu waay mën a nekk. Ndax Xibaar 221 léegi moom yegg na fépp, yegg na fépp. Ngeen waajal nag màggal gi, incha Allah rabbi, ñu ngi ca kër gu mag fële ca Touba, dëkk bu mag ba, ngir couvrir li nga xam ne mooy màggal gi yëpp bu soobee Yàlla. Lépp pare nañ, préparé nañ lépp. Sama gars yi, techniciens yeeg ñi nga xam moom mooy kii, ñi nga xam ne mooy monteurs yi, ñoom ñëpp daal pare nañ, techniciens yi ñëpp pare nañ daal pour dem Touba. Mu ngi noonu, xam naa grand daaw sax bu la fa bàyyi lay yóbbaale.
Incha Allah.
Voilà, mu ngi noonu, dañuy dugg nag ci li nga xam ne ni moom mooy ma def benn jingle rek, ñu daal dellusiwaat ci li nga xam ni moom mooy ki nga xam mooy sama invité. Merci beaucoup téléspectateur Xibaar 221. Ndeye Fatou, merci beaucoup. Nga yow da ngay resté daal di partager ñu nga xam mooy plateau bi. Bu ko defee après bu ñu waxtaanee ki nga xam mooy suñu invité bi, après ñu dugal Kumba moom nga xam ne mooy indi thème du jour. Su Kumba paree nag dinañ jàkkaarloo ki nga xam mooy suma jigéen, suma xarit, suma chéri, madame Cissé, muy Khourédia, mooy ñëw ci li nga xam mooy divers. Voilà, léegi nag dañuy jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Wola, di grand Dabo, di artiste, di danseur, di percussionniste, macha Allah. Grand Dabo, ginnaaw bi nga nuyoo téléspectateurs yi, ñu ne ñu gis yaa ngi ci benn compétition boo xam ni muy compétition bu mag, nga dajale ay xale te kii wu kër département bu Kër Massar yëpp. Projet bi mu ngi tudd Kër Massar Art. Lan mooy Kër Massar Art?
Kër Massar. Waaw, Kër Massar boo ko déggee ci tënk mooy aaru Kër Massar.
Aaru Kër Massar.
Aar Kër Massar.
Ok.
Quand on dit l'art en général, mooy toute la culture, parce que y a tant d'ethnies yi fi nekk.
Yi fi nekk.
Donc mënoo ne def ethnie nii, ethnie nii, donc da nga koy yóbbu ci art. Donc quand on dit l'art, ça veut tout dire.
Ça veut tout dire.
Voilà, donc lu ñu si bëgg a fësal mooy culture, aada ak cosaanu Kër Massar.
Ok. Bon, projet bi nga ko door léegi yàgg na wala yàgg, ndax aussi compétition bi day doog a door première fois wala commencé nga ko bu yàgg?
Waaw, compétition bi mooy première édition.
Mooy première édition.
Waaw, mais nag bon, projet bi yàgg nañ ko dox, yàgg nañ ko bind. Donc mu doon projet boo xamante ne quand on dit Kër Massar mooy département bu bees la.
Bu bees la.
Mais Yàlla dafa def ni compétition bi buñ koy projet bi buñ koy bind boobu Kër Massar doonagul sax département. Donc ñi gis ni doon na département bu bees. Donc tey lu ñuy jël suñuy xam-xam wala suñuy xalaat wala suñuy mën-mën di ko yóbbu Dakar, dafa jot comme lu ma yàgg a wax, yaakaar naa yàgg naa la ko wax, ne Kër Massar a besoin beaucoup de choses, surtout ci domaine art. Donc ñu indi ko tey, dugal ko ci département bi. Mu jël Kër Massar Nord, Kër Massar Sud, Yeumbeul Nord, Yeumbeul Sud, Malika, Benn Barak, Tivaouane Peulh ba Jaxaay. D'ailleurs am na sax ay régions yi si bokk.
Yi bokk ci compétition bi.
Waaw, mais régions yi bon dañ leen def comme invité parce que boo ci dugalee région rek doonatul départemental. Voilà, donc loolu moo waral kii bi, loolu moo waral.
Est-ce que loolu yomboon na grand pour nga dajale lu toll noonu?
Waaw, c'était pas facile, mais c'est facile aussi. Lu tax ma ne la c'était pas facile mooy ku dégg projet bi nu mu toll, da nga naan lii mënul nekk. Man sama philosophie dama koy far di wax, l'impossible n'existe pas, bokkul ci sama philosophie. Li tax ma ne aussi dafa yomb, vu que Yàlla dafa def ni Yàlla daf ñëw nattu ci art, man bokk Yàlla daf ma nattu ci art. Ma fréquenté pas mal de festivals, pas mal de spectacles culturels et cetera. Ma xool ma ne mais attends, pourquoi pas lii? Mais li tax mu xaw a difficile tuuti mooy il faut pas que ñi comparer entre Booru Dakar ak fii.
Ak fii Dakar banlieue.
Dakar banlieue. Damay gis souvent ñi di ko comparer. Ñu naan mais man Waaw, mais li fi nekk nekkul Dakar.
Te pourtant ay nit dong fa nekk de. Man ne li nekk noonu, c'est-à-dire que xam nga Dakar banlieue ñi ñu jàpp ak ñu jàppee Dakar booy temps bi bokkuñ, mais te pourtant ñu nekk fa ay nit la, ñu nekk fi ay nit lañ.
C'est ça.
Waaw, pourquoi pas kon li yow idée yi nga am, pourquoi banlieusards yi ñu am ko?
Xam nga lan moo tax sama wax loolu? Dama mas a jàkkaarloo ak benn kilifa ci projet bi, mu ne ma li nga bëgg a def nii Dakar la xaj. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko dinaa la xamal ne te dinaa la woon ni ki projet bi Kër Massar fii lañ koy def te fii lay amee, parce que xel bi ko defar fii la nekk, xel bi ko xalaat fii la nekk, loxo yi ko bind fii la ne, doomu aadama yi ko seex fii lañ ne te fii lay amee. Donc gàcce la tey Kër Massar doon département, ñi jël ces genres de projet phare di ko yóbbu Dakar di bàyyi Kër Massar, loolu xas la. Te ñun compagnie Wula Massa doxuñu noonu.
Léegi bu compagnie Wula Massa, mën nga ñu wax ñaata personne ñoom ñoo ko composé?
Waaw, compagnie Wula Massa.
Liggéey bi fi mu nekkul liggéey kenn nit.
Waaw, Binguel, pardon pour wax la leen.
Waaw, nawet bi la man moom.
Gis nga.
Ndax sax man damay dalal.
Bu ma la ne compagnie Wula Massa ñi nga ko projet bi matul sa 10 personnes, doo ko gëm.
10 personnes.
Matul sa 10 personnes. Mais compagnie bi ëpp na 10 personnes. Mais staff bi di nuyu en tout cas di si jaaree sax nuyuwaale ñëpp. Di leen bëggee aussi parce que man xam naa li si Waaw, li tax ma ne la yombutoon mooy lu matul 10 personnes bëgg a maanaam bëgg a gérer projet boo xamante ni c'est départemental sans l'aide de personne, avec notre propre moyen, c'est pas facile.
Gars yi jàpp leen rek.
Mais Yàlla dimbale nañu ba ab entamé nañ ko. Voilà, ñu ngi si di góorgóorlu en tout cas.
En tout cas nekk na loo xam ne nii lu rafet la, nekk na loo xam ne lu am solo la, ndax Kër Massar soxla na lu mel nii. Kër Massar li ko ak li ko wër ginnaaw département la. Keroog nag invité naa benn artiste, mu ne bu ñu wax Kër Massar bu bees, te wax na dëgg, ni ñu wax département bu bees, mais bu ñu wax Kër Massar bu bees. Waaye nag dafa xaw a doy waar grand genre organisation yu mel nii au niveau de Kër Massar wala ci banlieue bi pour mu yegg fi mu war a yegg, ndax souvent dafa am ñoo xam ne dañuy créer benn affaire nekk njiit. Bu ñu demee ba li nga xam ne nii am na fu mu toll rek, bon, ñu jël ko def ko seen yëfu bopp, ñeneen ñi commencé rek moom gis mu des, parce que dama ko gis gis, mais j'espère que yow doo doxee noonu.
Waaw, xam nga Binguel, lu ci bari xam nga loolu la moo ko indi. Mooy nit ki lu muy def xamu ko te xamul fu mu jëm. Beneen bi mooy ñi ko war a appuyer, appuyer wuñu ko. Xaw ma ndax dégg nga li ma wax.
Maa ngi dégg, maa ngi lay dégg.
Moomel nit dafa war a ràññee ñett: lañ la boole, La nga bokk ak ay nit,
Benn. Ñaar, jël leen, olof lay wax de.
ak la nga xamante ne yaa ko moomal sa bopp.
Mu ngi noonu, ñett yooyu jàppale nga koy doomu aadama yi.
Ndax Ndax luñ la boole, loo ci def lu ne da nga naan naa tàggoo ndax dañ ma cee boole.
jar a bàyyi xel. Dañ ma cee boole, waaw.
La nga bokk ak ay nit, loo ci def da nga naan naa xaar ñi defandoo ko. Loolu la wolof naan gaal wat ak yëgoo.
Waaw, wat gaal.
Mais li nga moomal sa bopp, nga xam ne lii yaa ko moomal sa bopp, bokkoo ko kenn.
Donc bokk la ko kenn.
Te ñun sénégalais la plupart dañooy jaawale souvent lu ñu bokk ak ay nit ak lu ñu boole ak lu ñu moomal suñu bopp. Loolu muy indi loolu souvent.
Léegi lii loo moomal sa bopp la wala loo bokk wala loo leen bokk la?
Waaw, xam nga loo gis ci àdduna tey ba ci sa kër gi am na ku ko tàmbali. Xalaat bi am na ci ku mu jógee. Mais tey dem na ba moomatu ko. Du dëgg. Bu goree wala bu fekkente ne bëgg na dem, war na génnee idéologie ne maa ko moom.
Maa ko moom, dëgg la.
Moomatu ko.
Waaw, dëgg.
Yéen ñi fi nekk it moomatu leen ko.
Moomatuñu ko, askan bee ko moom.
Askan bee ko moom.
Xibaar 221, askan bi ñoo ko moom.
Donc nga gis ni man bokk noonu lay doxee.
Non, loolu.
Parce que aduna partage la. Yàlla bu ko neexoon jël lépp. Bu ko neexoon.
Mais souvent nag grand, li nga wax nii bëri na si ñoo xam ne nii ay organisation yu mel nii comme yi nga créé nii. Bëri na du ma tudd quoi, parce que ñi may ñenn ñi xam nañ, mais day dafay dañuy créé benn mbir. Mu toll foo xam ne day dem ba am ampleur. Ñu jël ko def ko moomeel.
Dëgg la, comme li ci grand tonton bi expliqué léegi nii rek.
Voilà.
Souvent boo ko defee, nit ñi moom am nañu fullaay wan la ginnaaw dem seeti leneen. Mais man juste fi may doon ñëwee, parce que léegi mi ngi naan li muy organiser festival bi affaire aada ak cosaan la. Te ku ne xam na ni aada ak cosaan tey jii bu ñu ko doon wax Kër Massar, ñu bëri dañoo wàlliyaan si. Tey loolu nu muy demee ci côté aada ak cosaan boobu?
Naka la mën a boolee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Boolee waaw.
Waaw, xam nga mooy xam nga mooy li may far di wax toujours, nit ki li mu maanaam li muy def da koy xam.
Les différentes kii Dëgg la, ak ci am solo.
Xam fu mu jëm. Bëgg. Ñett yooyu bu nekkee ci yow, donc dafay yomb. Mais Yàlla dafa def ni man je suis un festivalier. Souvent ñii dañu naan projet bi c'est un festival, c'est pas un festival.
Non, du festival.
Il faut que gars yi di ràññale entre festival ak Benn manifestation culturelle ak compétition.
Benn compétition quoi.
D'accord, compétition.
Donc boo gisee ni tey Kër Massar ñaata ethnie ñoo fi nekk?
Bari na.
Yaa ngi koy wax sànq. Waliyaan, man le mot waliyaan dama koy bañ. Xamul tax? Parce que c'est le Sénégal. Quand on dit Sénégal, jeex na.
Génn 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 Sénégal, ñëpp ay Sénégalais, ñëpp ay Sénégalais.
Nous sommes tous des citoyens, nous sommes tous des patriotes. Mais dafa fekk ni dëkk boo gis dafa am lu muy li maanaam kiy jiitu, kii topp, kii topp. Tey Kër Massar boo xoolee, il fait partie des plus grands départements fii ci Sénégal.
Département mujjee juddu gën a rëy.
Gën a rëy.
Mujjee juddu gën a rëy. Waa léegi mujjee juddu gën a rëy, dafa am li nga xamante ne moo war a jiitu. Muy lan? Base bi mooy lan? Mënoo teg leen sans la culture. Te culture ak art, c'est diamétralement opposé, bokkul yaay booy. Donc boo bëggee def loolu, culture bi ngay jiital.
Di ngay jiital mu xam moom lépp mooy day ne ci biir.
Mooy aada ak cosaan. Mi ngi ba ci alxuraan, mi ngi ba ci bible.
Lépp ci biir.
Donc loolu boo ko jiitalul te xamoo ko it, pour nga maanaam pour nga fa xasalu dafay yomb. Sànq bi ngeen mi ngi koy wax.
Dafay yomb.
Voilà, mu ngi noonu, kooku mooy voilà. Waaw, léegi nag yow en tant que tel da nga am ay ñu la jàppale au niveau de Kër Massar, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi lay soutenir comme président conseil départemental wala maire yi, wala nga xam ne politiciens yi, wala nga xam ne ñi nga xam ne ay hommes d'affaires la, ñoo ne ñu ngi lay jàppale, wala yow seen moyen bopp ngeen demee, parce que li nga organisé nekkul loo xam ne lu yomb la.
Bi ngeen, merci si question boobu, parce que li tax damay def benn entre parenthèse bu ndaw rek, nga baal ma. Sànq yaa ngi wax nit,
Saa mi ngi réere question bi, mi ngi réere, déglu leen ko.
xam nga yaa ngi wax sànq nit moomeel wala dara la.
Waaw.
Xam nga Zik Fest? Zik Fest xam nga ko, di nga ko dégg, festival Zik.
Zil Fest, waaw.
Je fais partie des membres, des premiers membres fondateurs.
Fondateur, dëgg la, wax mos nga ma ko wax.
Mosuma see lekk un franc, mais dama doon nit koo xamante damay ñaan Yàlla toujours fekk fu dara nekkut ma def fa dara.
Nga def fa dara ci.
L'art m'a tout donné, l'art m'a tout payé aussi. Ci côté boobu, xam nga lu tax ma ne la merci ci question boobu? Bingel, dama di doomi soose.
Youssou, may ma foofu café waay.
Ku ma gis Baye Fall nga may teg, taalibe Sëñ Mbàkke Soxna Lo laa pire, te dara soose mooy daw si man.
Dëgg la.
Gis nga projet bi, amul benn maire, je dis,
Déglu leen de, nee na amul benn maire.
et je précise bien mes mots, amul benn maire boo xamante ni sa un sou wala benn politicien sa un sou wala sa benn chaise wala sa benn xalaat wala sa benn jërëjëf boo xamante ni am na fi.
Am na fi.
Xam nga lu tax? Am na maire yi fi nag, jarul samay tudd tur parce que tuddoon naa fi tur du ko jaar.
Non, jëru tudd, jëru ko.
Xam nga lu tax? Bu may wax moom dina xam ki may wax kan la. Ba ci la maire de la ville ci boppam déggante naa ak moom ci projet bi. Ba ci projet bi fu ñu koy def ci boppam, mairie bu fa nekk masul yëkkati tànkam teg ci programme bi. Te fu ñu koy def ak mairie bi ci boppam, benn maison de la femme moo dox ci diggante bi.
Moo dox seen diggante.
Bi ngeen
Waaw.
dafa am ku ma sa taxaw ne ma ay millions lañ ma financé ci projet bi. Barke Salatul Fatiha, la compagnie culturelle Wula Mansa propre moyen mi lay demee avec du benn autorité, déggoo li ma la, du autorité, du bon volontaire, du kenn fii si Kër Massar amut.
Amul quoi.
Ba ci des partenaires, xanaa kenn mooy Mess Linda,
Mais la moo la jàppale.
te amul xaalis bu ñu jox, mais le directeur a été en tout cas correct avec nous. Dafa taxaw ne ñu carrément mënu ma leen jox xaalis, mais je peux vous donner ay mèches, ay et cetera.
Ay matériel quoi.
Mais kooku au moins il a fait.
Def na acte quoi.
Dafa am loo xamante ne boo ci duggee rek, man ça me touche au cœur, ñu baal ma ci wax ji.
Dëgg la.
Mooy aaru Kër Massar, culture Kër Massar, sëgëm mi ngi doxee nii, du mas a bouger mètre.
En tout cas nekk na loo xam ne nii lu doy waar la, mais dañuy dem li nga xam mooy jingle rek. Suma réalisateur Mame Thierno ma jingle rek ñu daal di dellusiwaat ci li nga xam mooy émission bi. Voilà téléspectateur Xibaar 221, ginnaaw bi ñu demee li nga xam mooy résultat di dikkaat. Merci Mame Thierno, merci Youssou, suma jigéen ñi noonu may jàkkaarloo di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Bu ko defee moom ci kanam rek day daal di fekk ñi si li nga xam mooy plateau bi, muy Coumba Sarr borom yëmbal, borom Touba yëmbal, doomu day Fatou Lawbe. Grand, yaa ngi woon fu am solo ci li nga xam ne nii moom mooy par rapport ak jàppale bi nga xam ne nii, ndax am na ñu lay jàppale ou pas. Wax nga ci lu bëri ne kenn jàppale wu la ginnaaw Mess Lila. Publicité la mais nag garaawul. Mess Lila ñu ngi koy woo mu ñëw ci émission ba bii di Keppaaru Suba si. Lan moo waral tey jii nga nekk doomu Kër Massar, organiser lu toll noonu au niveau du département, boole ay talent yu bokkul? Sama big damaa nekk ñaari yoon, ngeen jéggal ma, ngeen boole ay talent yoo xam ne Kenn ku ci ne ak la muy def, ñi chant, danse ak théâtre.
Ak miss élection miss.
Ak Miss, ñetti matière.
Ñeent.
Nga ñeenti matière du moins nga boole ko nekk ci département bi, di ko def te kenn tegu jàppale ci loxo ci ñi nga xam ne mooy ñi ne ci commune bi. Ci département bi sax laay wax, politicien.
Waaw, xam nga Binguel, mooy li may far di wax, nit ki li ngay def boo ko xamut, c'est-à-dire man ñaanuma kenn dërëm. Ñun ñaanuñu kenn.
Mais am nga xam wareef la.
Mais dafa am loo xamante ni wareef la, xam nga mooy lan? Tey compagnie Wula Mansa, y avait pas mal de festivals yoo xamante ni représenté na Kër Massar.
Kër Massar si.
Ba ci la zone des Niayes. Quand on dit la zone des Niayes, dafa rëy.
Dëgg la, rëy na.
Donc man mënuma comprendre compagnie bu toll noonu am projet bii mu teg ko ba pare nag empêcher xale yi pour ñu dem plage wala pour ñu dem, parce que ñëpp xam nañu carrément li fi xew. Ba pare ñu jël la thème ne l'insécurité et la violence. Yow ki nga xamante ni yow maanaam dafa liggéey ñëw indil la. Ngay borom kër. Ne la ah man de soxlu ma, bëgguma nga dem fenn, toogal papa, wàccal naa la lii. Lan moo la war nga ñaanal ko. Mais tey les mairies boo demee, mais dafa am ay subventions yi fa nekk pour la culture.
La culture, dëgg la.
Mais subventions yi fan lay dugg?
Ma jaaxal.
Souvent damay dégg artistes yi di ko kaas, di ko kaas. Nit ki boo xamul fa ngay jaar, mënoo jot ci li nga bëgg a jot. Mais ñun Yàlla dafa def ni xam nañu lu ñuy def lan la. On n'a pas besoin benn maire bu ñu may xaalis. Man politicien bu yaakaar ma taxaw sa buntu kër ne la may ma, da ngay sonal sa bopp rek, parce que li Yàlla def si man def na ko ci man ba pare. Nit laa boo xamante ni Yàlla daf ma nattoo muy lan aar. Loolu laa mën a dimbalee sama gox, loolu laa mën a dimbalee sama département. Parce que tey bu fekkee ne dama croiser les bras comme certaines personnes yi, je peux dire que l'art m'a tout donné et j'ai fait pas mal de choses sur la culture sénégalaise.
Sénégalais, dëgg la.
Tey ku dem ci archive, sama tur a ngi si.
Non, yow moom mooy loolu.
Mais kon lan mooy problème mairie yi?
Macha Allah. Non, da nga naan Kër Massar parce que grand culture Kër Massar moom c'est à revoir, parce que xamul tax man yaakaar naa dina am changement par rapport bu nekkee département, waaye ni nga expliqué nii dafa mel ni que ba léegi fa mu nekkoon la nekk, te man pour man war na changer.
Xam nga dama ko mas a wax, ñu baal ma foofu, foog ma jaar si tur mooy benn association bu fi nekk, ASCA.
Parce que
Non si c'est vrai.
Waaw.
Dañoo ñëw seet si ma, wax ma, ma waxtaan ak ñoom. Am ku ma toogal, ma ne ko lii du dem. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko c'est vrai que ñu baal ma ci wax ji, ASOM moo teg projet bi, d'accord, mais day sonn rek, du ma sa dem. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que ils n'ont pas les personnes à la place qu'il faut.
La place qu'il faut.
Gis nga quand ya maanaam bu ñu ne culture, il faut essayer de mettre l'homme. Tey place bi nga nekk nii da nga ko mérité, émission bi ngay def nii da nga ko mérité, parce que xam nga lu mu bon bon maîtriser nga domaine bi. Gis nga bi ngeen fii ba ilaa yow mi dina culture Kër Massar, aaru Kër Massar nii lay mas a demee, parce que lu tax mooy xamuñu fu ñuy teg suñu tànk. Les mairies qui sont là, ñi nga xamante ñoom ñoo gérer président commission culturelle yi, sont pas des artistes, parce que xamuñu milieu bi.
Ouais. Bon, d'une part, bon, Kër Massar Nord gis naa ki fa nekk, bon, c'est un artiste, mais bon, man ak moom waxtaan nañ, jàkkaarloo nañ, partage lu bëri, mais jox dénk nañ ko loo xam ne moom xamul sax naka la koy doxalee. Te loolu tamit xam nga la moo ko waral mooy que boo xamul bu la dénkee mbir boo xamul, am na ñu fi nekk comme yow, pourquoi pas ñu ñëw si yow, yow xam ñi la xamul fii Kër Massar bëriwul. Tey ñuy ku mel ni ay Abdou Camara, ku mel ni yeneen grand yi nga xam ne aussi ñu ngi fi, mais bu la dénkee benn affaire boo xam mu leer yow tu es un artiste xamuloo naka ngay doon, mais demal nga jóg nga lëkkaloo ñoom wala ñi nga xam organisation yi fi nekk nga ànd ak ñoom liggéey. Mais gars yi def loolu moo tax ne aussi tamit parfois pour mu doon day doon problème.
Xam nga dama lay jox benn exemple. Maire bu fi nekkoon, man en personne il m'a appelé un jour. Boobu jógagul de, boobu mi ngi fi. Mu woo ma pour dugal ma ci li may wax nii, je maanaam j'ai des témoins. Mu woo ma pour insérer ma ci commission culturelle bi. Ma ne ko foog ma toog ak staff bi, ma toog ak ñoom. Mais ki géré woon président commission culturelle mais du artiste.
Artiste aussi.
Loolu erreur fatale la.
Waaw, loolu moom.
Man Binguel wut ma poste Kër Massar.
Non, da nga bëgg aaru Kër Massar Dëgg la.
Li ma Yàlla defal, Yàlla defal na ma ko. Parce que yaakaar na 98 laa fi intégré ballet national. Et ma génn ci compagnie, la plus grande compagnie culturelle du Sénégal, mooy Forêt Sacrée. Tey ma ñëw Dakar. Donc am na loo xamante lu mu bon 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 bon, xëccuma poste, j'ai pas besoin de poste.
Xam nga ko quoi.
Mais xam nga lu ma soxla mooy lan mooy doxal culture Kër Massar.
Dëgg la. Yaa ngi ci grand, yaa ngi ci li nga xam mooy doxal culture Kër Massar. Fii ñëw rek mooy fan la li fi nga xam ne moom mooy Kër Massar, ah, fan la toll instant bi ci li nga xam ne moom mooy par xam nga sama réalisateur moom wax problème mu temps bi. Nga tënk foofu rek ñu wax fan la kii bi toll, projet bi toll.
Waaw, Kër Massar actuellement projet bi, compétition bi, trois quarts de finale la woon, deux demi finale ak benn finale. Bon, trois quarts de finale yi jàllagum na. Donc mu des ñaari demi finale ak benn finale. Ñun nag Yàlla dafa def ñu ay taalibe lañu.
Te Sénégal dañoo am réalité bu fi nekk. Donc bu màggal jotee wala gàmmu wala kii gàmmu muy màggal muy lu mu mën a doon wala Njaasaan, il fallait que ñu dagg activités yi.
Màggal da ngeen di pause quoi. Dëgg la, macha allah, macha allah. Dëgg la.
Parce que aussi kilifa yi dañ leen di njukkal, loolu mooy nekk yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Donc moo tax ñi def stand by.
Ngeen propulsé ko.
D'ailleurs tey sax am nañu réunion avec tous les groupes qualifiés. Voilà, donc en tout cas bu ñu jógee màggal.
Tey ngeen am réunion?
Tey la ñu am réunion ak ñoom incha allah, ñu ngi si centre culturel bu bees bi.
Fan ngeen koy defee? Bu bees bi nekk Malika.
Bi nekk Mbëbës, parce que on est waaw, parce que on est en partenariat avec ñoom.
Malika. Dinaa ci waxtaan ak suma réalisateur bu dee di mën a ñëw sax, ñu ñëw jël, ñu ñëw jël ko.
En tout cas man je veux en tout cas man dama leen di tàllal loxo yéen.
Parce que yow vraiment wax dëgg Yàlla. Dëgg la, dëgg la. Non, dinaa waxtaan ak DG.
Surtout Xibaar TV. Voilà, pourquoi pas, voilà, ñu def benn link parce que aussi je vois que ay jeunes ngeen.
Incha allah.
Te ay jeunes nekk ci compagnie Wula Mansa. Te ça se voit que voilà, donc voilà.
Non, loolu moom loolu rek la bëgg a sawar. Directeur loolu rek la sawar. Li nga xam ne mooy gis ku engagé wu di liggéey, nga ñëw waxtaan ak moom mu jàpp si loolu moom vraiment yaakaar naa soo ci waxtaan ak moom léegi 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 moom nga signé ak moom, loolu leer na parce que moom liggéey moo ko ñor.
Incha allah. Merci.
Mënu duñ la dagg nag, xam nga temps bi moo xaw a kii. Mais instant bi comme da nga pousse li nga xam ne ni moom mooy date bi, bëgg nañ xam date bi après màggal la wala après gàmmu?
Non, mooy yoon. Non, après Magal.
Après màggal ban date la?
Waaw, après Magal, parce que deux semaines après Magal.
Après màggal.
Waaw, 2 semaines après Magal.
Ngeen reprendre li nga xam mooy deuxième demi-finale.
Waaw, la deuxième demi-finale yi ak la finale aussi.
La finale.
Oui.
Voilà, mu ngi noonu grand, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax parce que li ñu war a waxtaanee yaakaar naa xëjul rek ci benn émission.
Merci beaucoup. Dëgg la.
Foog ma jël li nga xam mooy émission bu mag bële fële ca beneen plateau ba ñu waxtaanee ko muy la nuit des arts.
Waaw, incha allah.
Parce que foog ñu jàkkaarloo man a yow, bu ko defee ñu mën a détaillé lu bëri parce que li nga war a wax ci culture Kër Massar, man yaakaar naa Ndeye Fatou xëjul ci li nga xam mooy plateau Keparu
Incha allah.
Dëgg la, dëgg.
Sow, ndax Keparu Sow aussi dafa bëri ay thèmes yoo war a waxtaanee.
Ay rubrique, dëgg la.
Macha allah.
Bu ko defee xanaa nga jox sa dernier kàddu ak remercier ñi nga xam ne aussi vraiment ñoom ñoo lay jàppale ci li nga xam mooy liggéey bi.
Waaw, en tout cas man lu may def rek, remerciement bu may def mooy bu weesoo samay soxna ak samay njaboot, ñoom laay njëkkee ñoom laay njëkkee waaw, ñoom laay njëkkee remercier.
Ak bëgg séeréer ak bëgg nag grand nobaate la def grand bi.
Di remercier sama aaw mooy Ndeye Niang, ah, remercier
Ak mën a topp ñëw naa mu defal ma ñaari ci.
sama ñaareel Nene Sow ak sama ñetteel Monica bi nga xam ne mi ngi en Allemagne.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais aussi aw ma fayu compagnie Wula Mansa. Dañ ma jiital, mais man dama leen a jiital aussi, topp seen ginnaaw. Parce que si xeex laa dëkk ak ñoom, xuloo laa dëkk ak ñoom, mais à chaque fois dañ may comprendre parce que dañuy xam ne carrément deret bi la, damaa bëgg mu dem.
Da ngaa bëgg mu dem rek. Non, noonu la.
Donc di gërëm aussi tous les participants ñoo xamante ni ñi ngi si biir, maanaam ñi ngi si biir concours bi, di ñaanal ñëpp jàmm.
Merci.
Mais yéen it di leen féliciter parce que gis naa fi équipe boo xamante ne vous êtes des jeunes te am ngeen ambition.
Merci. Merci.
Seen DG aussi kenn du moom, parce que àdduna lu ci gën a frappé ci doomu aadama mooy lan? Accueillir.
Ok, mun accueillir de. Waa ji bu la accueillir rek.
Te gis naa gis naa un direct waaw, gis naa un directeur boo xamante ne en tout cas nit ku baax la, nit ku muy yëg doomu aadama la.
DG bu la accueillir rek, yow du doo bëgg ñibbi. Ndeysaan.
Donc yal na leen Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin, amiin.
Xibaar TV ngeen dem ba bokk ci tey télé yi gën a màgg ci Sénégal, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Kontaan naa trop si invité bi aussi, franchement si invitation bi.
Merci beaucoup grand Oula, merci grand Dabo, l'artiste l'incontournable Ndeye Fatou.
Merci.
Mu ngi noonu, kooku mooy suñu mag ñi nga xam ne vraiment day dundal li nga xam mooy aar.
Mooy ah.
Yow it xam naa ne dañuy bëgg rek nga yaa ngi ci yeneen yitte yoo xam ne nii li ngay wax da nga def flash bi léegi si kanam. Xam naa dañ lay bàyyi nga def sa kàddu yu mujj balaa maam Thierno di liggéey.
Incha allah.
Sama waa ji lay la fu ma tooñ ko Youssou. Youssou daal foog ñu takkal ko soxna parce que Youssou dañ la jox caméra bi, mu war a téye caméra bi ne ci portable mënul nekk, il fallait que nga concentré wu.
Si.
Waaye foog ñu takkal ko jabar, xam naa lépp lépp rek mooy que xel bi ci soxna la nekk. Yal na la Yàlla yombalal li nga xam ne moom mooy soxna.
Non, mais borom baax la. Amin, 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 amin.
Amiin.
Lu xees ak bëgg lu xees.
Waaw, lu xees kii.
Kooku mooy Youssou Diallo. Voilà maam Thierno, bu ko defee rek Ndeye Fatou nga wax sa dernier kàddu yu te daal di dem ci li nga xam mooy liggéey bi.
D'accord, bi ngeen di la jaajëfal.
Balaa may dugal ñi nga xam moom mooy oustaz ak Kouma ak ki nga xam ne moom mooy Khoureychi.
Mooy voilà ak Khourédia. Aha, di la jaajëfal, di jaajëfal itamit suñu invité bi, di ko encourager itamit ci initiative bi, parce que Kër Massar soxla nañ ñi ñoo xamante ni ñoo ñu taxawu itamit ci côté culture mais aussi ci côté lépp. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal itamit ñi nga xamante ni ñooñu doon bàyyi xel ci Xibaar 221 TV. Comme ni nga ko waxee rek, damay céder sama place Khourédia Cissé mu ñëw léegi ci voilà divers.
Aco ñu dem dellusiwaat. Voilà, jërëjëf téléspectateurs yu Xibaar 221, ñu ngi remercier ki nga xam ne nii moom mooy ki nga xam mooy régie bi ak ñi nga xam caméraman yi. Thierno, ñu ngi lay jaajëfal ginnaaw bi ñu demee régie dellusiwaat, di remercier ñi nga xam ne ñoo fi génne muy Wula Massa, suma xarit, suma grand, suma doomu ndey, di ko remercier bu baax, di ko encourager bu baax, xam ne liggéey bi noonu rek la. Yal na Yàlla sottal li nga xam ne vraiment mooy projet yi nga nekk. Ay ca bon vent. Di remercier suma journaliste bi aussi Ndeye Fatou, moom it léegi la fi jógee. Ginnaaw moom nag damay dalal suma ñetti naataango yoo xam ne nii Kenn ki moom daa xaw a am retard tuuti ndax par bi nga xam ne mooy nawet bi dugg dugg yeeg oto yi affaire yi muy oustaz. Oustaz moo ñuy indi li nga xam ne mooy yóbbu lu bés bi, waaye dafa xaw a am retard bu ndaw rek, mais du ko yàq ndax moom sa heure bu mu ñëw baax na, ndax bu ñëwee rek day macha Allah émission bi da ci bëri loo xam ne nii day am solo. May nuyu oustaz, mu bàyyi ko mu nuyu téléspectateurs yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Bégal, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm, ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu defal ñëpp jàmm ci daraja rasulillah.
Ayca. Amin amin oustaz, ñu ngi lay remercier bu baax di la wax waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di nuyu suma jigéen, suma xarit, borom thème bi mooy borom Touba Yeumbeul, muy soxna Kumba.
Dëgg la yëmbal.
Kumba, ñu ngi lay ziar.
Waa asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi ñuy seetaan. Ginnaaw buñ jullee ci Yàlla, ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi am mbégte di bokk ak yéen plateau bi comme d'habitude.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ay yéen a ngi ci seen émission Keppaaru Suba si, mu ngi noonu. Tey nag dañu am benn invité, ma xëy invité laa ko war a tuddee xaw ma wala nouveau, parce que Keppaaru Suba si dafa am gan gu mag, muy journaliste bi nga xam ne ni ndaw la ci biir kër gi, waaye nag dinaa leen xool naa leen ko xaar. Tey nag moom moo ñu indi li nga xam moom mooy divers, mu bàyyi ko mu nuyoo. Soxna Khoureychi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum sama mbokki julli, mbokki taal, maa ngi nuyoo Bingel, nuyu naa la sa tur ak sa sant, Kumba, suñu ustaas bi.
Fay naa la. Oustaz Dame Niang, ki mooy Oustaz Dame Niang. Madame Cissé nag xoolal fii, xoolal fii non fii day boy de, fii amul yooyu.
Daa am kersa gi.
Fii moom ku bokk ak Bingel plateau moom du bugguma lay tooñ, waaye foog ma lay tooñ de ndax ci la bokk.
Bàyyi ko faaw mu xajam
Sigil ngay xool li nga xam ne mooy sa caméraman bi, nee na nga siggi xool ko.
caméraman bi.
Mu ngi noonu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen remercier bu baax, di leen dalal ci émission bi nga xam mooy Keppaaru Suba si. Di nuyu suñu technicien bi nga xam ne tey courant bi dafa amoon ay réglage yu ndaw rek, muy doomu suñu DG Kouta. Grand bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la remercier. Gis nañ li nga yokk ci li nga xam moom mooy lumière bi, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Yow dañ la war a yóbbaale sax li nga xam moom mooy Tiwaaw fële màggal nga mu lumière bi mu géré li nga xam mooy lumière bi mën na nekk.
Màggal ga màggal fa màggal waaw.
Ayca, mu ngi noonu. Ginnaaw loolu rek dañuy jox ki nga xam ne mooy Oustaz Dame Niang, suma doom baay, mu indil ñu yóbbu lu bés bi.
Aywa, tabaarakallaahu, yóbbul bis bi lu gàtt lay doon. Njol Màkka wax ko, na ko ñëpp bàyyi xel nag.
Waaw.
Képp kuy wax war na bàyyi xel wax ji. Wax ji nag nekk na wax joo xam ne siiw na, ittifaaxan la nag, ñëpp ci dëppoo. Njol Màkka wax na ko ba ci tiiri xaddis yi nga xam ne nit ñi ci la ñuy déparé di jàng xaddis, dañ ko cee jàngale. Kon wax ji siiw na, nit ñi nag di ko fooyee. Njol Màkka ne man kaana yuminu billahi wal yawmal aaxir falyaqul xayri aw liyasmut. Nee na ku gëm Yàlla, gëm sayyiduna Muhammad, sooy wax waxal yiw wala nga noppi, wala nga noppi.
Sallallahu waxal yiw. Xaaral ma bind ko sax, ma boo leen ko bindul man maa ngi koy bind.
Nee na képp ku gëm Yàlla waxal yiw wala nga noppi.
Wala nga noppi.
Lu jar a bàyyi xel la nag.
Waaw.
Doomu aadama bi ci boppam buy wax war na wax yiw.
Billaahi.
Am na yoo xam ne kenn du ko wax.
Dëgg la.
Doomu aadama mën na wax loo xamante ne yàq kese lay indi. Yàlla ne sayyiduna Muhammad waxal sa jaam yi ne leen tere naa leen ñuy wax loo xam ne xamuñu ci dara. Wala taxfu maa laysa laka bil ilm.
Est-ce que
Yàlla ne lu tax yéen ñi nga xam ne da ngeen di woote ne jullit ngeen, ngeen di wax lu ngeen maîtriser wul. Réew mi nag ngay gis koo xam ne mën na toog di wax ci diw, nga yaakaar ne moo kii ñooy fanaan di yeew, fekk yàq deram kese mooy liggéeyam.
yàq deram si la jublu.
Mel ni ku ko maîtriser wala ku xam dara ci moom.
Dëgg la.
Baaxul. Doomu aadama buy wax na wax lu maîtriser, bu jeexee mu tëj gémmiñam. Waxal yiw, bu jeexee nga noppi.
Nga noppi.
Waxal yiw, bu jeexee nga noppi.
Bind leen ko, waxal yiw.
Lu waay di wax nag, lu waay di wax na nekk dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Buy neexal neex mu neex rek nga ñëw di wax ay wax yoo xam ne kii la. Ci ñépp nag, képp kuy wax rek laa wax.
Dëgg la. Ñëpp. Waaw.
Ñoo fam nag dañ koy commencé jotaay bi rek ba képp ko war a wax nag da nga wax yiw, bu jàllee nga noppi.
Ay jëm ngi noonu. Kuy wax da nga wax yiw wala nga noppi. Nee naa bind naa ko, man dama ko enregistré ba sama portable sax laa koy bind ci kaw ci message bi. Na nga wax yiw mbaa nga noppi, ku mënul wax yiw na nga noppi. Loolu oustaz joxe li nga xam mooy yóbbulu bés bi, mu nekk lu am solo macha Allah.
Waaw.
Yaakaar naa téléspectateurs yi lii bokk na ci li nga xam ne da leen ko indi saa su ne ci li nga xam ne mooy Keppaaru Suba si. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax, ndax oustaz dina indi yeneen ak yeneen yoo xam ne nii nee naa leen ngeen abonné te ngeen di partagé te ngeen di seetaan li nga xam mooy Xibaar 221, ndax fii lépp a ngi fii, ndax dañoo polyvalent. Bu ko defee oustaz, gannaaw yóbbulu bés bi nag dañuy dugg ci li nga xam ne mooy soxna Kumba, moom mooy borom thème yi. Kumba nag tey li muy indi moom mooy li nga xam ne mooy divorce.
Divorce waaw.
Ayca Kumba, ñu bàyyi la nga dugg ci li nga xam ne moom mooy thème bi nga indi.
Waa Binguel, Bigal maa ngi lay remercier ci li nga tey jii nag maa ngi jégalu bu bëree bëri ndax tardement bi ma am du sama coobare, nawet la nekk.
Non, mënu si ñàkk, nawet la, nawet la.
Maa ngi ciy jégalu téléspectateurs yi, xam nga heure bi waroon na fekk ñoom ñëpp dinañ comprendre.
Non, ñoom dañuy comprendre, dëgg la.
Waa tey nag dama ñëw indi thème boo xam ne si nii thème mu jigéen ñi la, thème mu ñëpp la laa, thème mu àdduna la. Muy thème bi nga xam ne si nii mooy divorce. Divorce nag gëm naa ne li mu mel ci Sénégal maara détaillé, ndax parce que suñ mag ñu baax ñi ni ñu daan sëyee, ñun xale yi daa mel ni sëyeetuñ ko. Mais lan mooy problème bi? Ñu bëgg sëy ñi ngi sëy ba tey, ndax parce que man dama dund loolu, dama dund dama bien sûr man dama ko dund, nekkul loo xam ne si ni dama ko non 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 dama ko dund, gis koo xam ne si ni ah xooloo ci moom dara, am yërmande ci moom pour toogal ko rek, jural ko ay doom, doom yoo xam ne si ni tey jii ni fu mu taxaw ñu mën koo simil ay dàll.
Kon daal loo fekkee la, nekkul loo xam ne daal li naan ndeye ko dund wala xuréje, mais yow yaa ko dund. Bisimilah.
Ndax jigéen ju nekk war naa ñaan Yàlla am doom joo xam ne si ni mu nekk kilifa, waaye waxuñu doom ji nga xam ne si ni naka sudul noonu lay nekkee. Mu nekk loo xam ne si ni ci sëy yi bëri na ci kër gi, bu nekkul ci goro bi dina nekk si belle-sœur yi. Belle-sœur yi boo ko déggee mooy njëkk yi. Ñun ñi nga xam ne si ni surtout nag njëkk yi nga xam ne si ni dañuy sëy ba pare tas, suñ ñëwee dañuy ruube kër gi.
Tey njëkk ñëw toog ci kër gi xaar.
Man li ma gën a metti, au lieu que ñoom tas nañ seen sëy, buñ ñëwee war a jàppale seen frère, seen frère gi nga xam ne si ne bu leen indiloon xaj sax war nañ koo téye fukki loxo ak juróom, ndax parce que jigéen dafa nekk loo xam ne si ne matoon. Ñun suñ matoon du ñu muur guddi ñuy ñëw ñu bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi rek, bàyyi ñëpp,
Dëgg la. Comme ni ngay waxee, bàyyi yaay, bàyyi baay, ayca.
bàyyi ñëpp ngir góor googu noonu. Kon góor googu lu mu ñun nu mënti mel war nañoo téye fukki loxo ak juróom, ndax parce que ki bàyyi yaay ak bàyyi baay loolu rëy na de, ndax góor
Waaye tamit ku ki bàyyi ñëpp ñu takkalam it kooku def dana de.
dëgg la. Mais ñooñu loolu suñ borom moom moo ko tëral, moom moo tëral loolu.
Ah waaw.
D'accord naa ci, mais tamit xam nga lan laay wax ji, nit ki bu sëyee bul ni man sama borom kër rek moom fi indi, moom laay sëyal, sëyalal famille bi yépp, ndax parce que ku boot bukki xaj baw la, te ginaar ku bëgg ginaar waaw merci.
Dëgg la. Nangu ay cuy.
Léegi nag dafa nekk doo xam ne si ni yow da ngay ñëw te sëy te Yàlla tax, mais belle-sœur yi dañ lay teg bët. Bu fekkee am nga loo xam ne si ni mën na am sax peut-être sa ndax góor ñi mënuñoo matal lépp, mënuñoo jox lépp, ñun ñooy amaale xel am suñu besoin defaale rek, mais ñoom dañuy bàyyi xel li la seen mag di jox, au lieu que ñu dolli leen, déedéet, dañ ciy am ay jaloux.
Ñu ci sikk seen yow daal da nga bëgg a jàpp daal njëkk yi ak goro yi daal ñooñu ñoo indi problème ci li nga xam mooy sëy.
Sëyi tas la plupart njëkk yi ak goro yi ci lan de. Mais tamit man du ma nangu d'accord naa benn côté boo xam ne si nit ki boo sëyee te Yàlla tax, te nga ne yow Yàlla rek moo tax, te Yàlla moo santaane sëy.
Ah, loolu dañ dikk oustaz loolu koy loolu moom loolu du si yëfu oustaz waaw.
Kon te léegi xale yi part waaye étage dinaa ko wax, xale yi léegi jonge nañ jonge goo xam ne si ni buñ ñëwee bañ na ko ba dootuñ turu mère bi, yaay booy yaay booy ngay wax. Man tamit loolu tamit ko,
Mais des fois nga dégg ñu si wax yaay booy dañuy ruube rek.
mais ñëpp moom bokkuñu yem.
Ah man non, mën nañu sax yaay booy sax mën na bañ nekk ci man.
Xoolal loolu duma ko nangu. Gis nga jigéen ñi bëgg nañoo sëy de, dañoo amul ku leen téye, te belle-sœur yi war nañoo wax ak ñoom ak njëkk yi nekk ak.
Waaw, mais ñooñu dëgg la, ci sëy bi lañ bokk. Mais yow mi nga xam ne aussi dafa am koo xam ne moom moo la jëlee kër waajuram, sa kër waajur indi la këram, yaakaar naa yow aussi war naa am effort boo xam ne ni ko def.
Mhm, mhm, mhm,
Mais boo bàyyi xel ne comme par exemple njëkk yi ak goro yi ñoom ñoo lay perturbé, doo mën a sëy, yow doo loolu defee noonu sa xel.
mhm, mhm. Non, déglu ma, pardon foofu. Non, loolu da nga sëy, dama ne la ñoom ci boppam ci lan na, parce que dañuy ruube. Gis nga sa jëkkër bi la bàyyi sa kër gi, moom xamul dara. Am na jigéen yoo xam ne si ne moomewul ay nettale, ndax nettale day tas kër. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Mais jigéen boo xam ne si ne yow yaa ngi sëy, jigéen ñi am na ñoo xam ne seen am nañ ay goitre bu nekk si njëkke li mi ngi ci goro bi wala soit mu nekk ay problème, dañ ñoo mooñaala nag pour ñuy muñ.
Ah, muñ googu nag mooy lépp.
Waaw, ndax parce que bu ñuy muur balaa mun xutba ba wax li pour ñu muur la, lan lay wax?
Waaw.
Sëy tàngal la boo xam ne seeni lem la boo xam ne seeni kaani gaa nga ca biir.
Mu ngi ci biir.
Kon yaa ngi sóoraale yow fa nga merci.
Ngeen bàyyi lekk ko wane kaay nga ci biir.
Kon yaa ngi sóoraale yow fa ngay dem di sëyi, lu nekk mën na fi, mais xolu muñ da cay am. Mais nag li ma gën a metti mu jigéen ñi dañoo muñ ba am goitre.
Voilà, mu ngi noonu soxna Kumba, yéen daal dafa mel ni ki daal sikk bi ci yéen la nekk. Wàllu sëy bu ñu waxee rek ñi ne ñoom ñu jàppee ne goro yi la, njëkk yi la. Waaye oustaz, naka nga gisee li nga xam moom mooy sëy léegi, ñoom muñ daal seen problème la fu mu toll nii.
Waaw, comme wàllum divorce la wax. Nit ñi daal lu may dénk daal mooy jigéen ñi muñ, góor ñi muñ, ñaar yooyu yépp a ciy am.
Merci.
Góor ñi muñ, jigéen ñi muñ, ñu ànd jàppalante.
Mhm.
Surtout ku góor ki moo war a gën a mën a muñ fuuf nag, moo war a gën a mën a muñ.
Mhm.
Parce que ci am nag yooyu da ngay damay faral di dégg ñu naan jigéen amul xel nangam.
Amul xel de.
Loolu gars yi wax mënuma
Woo
Eh,
ci, du ma ci
may ko, bàyyi ko,
nu suñ weeni sëggee noonu la
ànd nag, du ma ci ànd,
bàyyi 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 oustaz mu wax, bàyyi oustaz,
suñ xel yi sëggee.
du ma ci ànd ne amuñu xel de,
bàyyi oustaz. Waaw,
Mhm.
du ma ci ànd. Mais maanaam bu ñu meree,
man de ànduma ci.
Mhm.
bu ñu xasee mer, pour que seen xel ñëw carrément mooy nekk problème.
Dëgg la. Mhm.
Mais.
Mais du ñu ne amuñu xel.
Mhm.
Mais alquran tagg na seen xel.
Macha Allah.
Na kenn gënu leen a rëy pexe. Nuñ mënee am pexe noonu tabaarakallaahu, nañ amee pexe noonu ba toog seen sëy. Waaye tabaarakallaahu njëkk yeeg la ñuy def ak yépp
Géré ko.
Mhm.
ñu mën ñu muñ ko. Njëkk yi ci boppam ñu bàyyi xel ne dañuy sëy.
Mhm.
Boo sëyee ba toog sax ñëw toog di ruube, bàyyi xel ne bis dina jot nga sëy. Bu ñu ko bàyyee xel rek tabaarakallaahu mu ngi noonu.
Déet, mais ñooñu dañoo sëy ba ñëw toog di ruube.
Mais bëgg nañoo sëyiwaat.
Ah, bëgg nañu sëy waat.
Ma ah man de gisuma xanaa nag ku sëy ba toog ñëw bëgg a toog bañ a sëyiwaat.
Bëgg dëgg la.
Ah bëgg nañoo sëyiwaat, mais bu ñu nañu dimbali seeni
Ayca ayca ayca.
Seeni mag.
góor,
Mhm.
Seen góor.
dimbali seeni jabar.
Dëgg la.
Bu ñu sa góor bu takkee jabar indi ko, mel na ni yow yaa takk jabar indi rek,
Mhm. Tamit dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
ngeen jàppalewante gisoo.
Naka nga gisee li nga xam ne moom mooy tas yu bëri yi, oustaz?
Waa tas yu bëri nag lu ko waral, benn ñàkk muñ, ak góor ñi tamit ñàkk a wax dëgg.
Ba tey yaa ngi ci. Ah.
Ah, yaa ngi door a ñëw.
Góor ñu bëri ñàkk a wax dëgg, jigéen ñu bëri ñàkk a wax dëgg. Yégaloo ni lépp lu koy waral moo ñàkk a wax dëgg.
Mhm.
Mooy waral divorce bi.
Ñàkk wax dëgg. Góor gi day toog amul tus, toog naan maa man nangam, maa am nangam, maa am nangam.
Ah.
Dëgg la de.
Xam nga,
Lu ne mu wax la ko, nga dugg ci biir tus doo ko gis, changement bu garaaw.
maanaam daal bu ñuy doxaani pour takk dañ
Mais da ngay gis góor ñoo xam ne digal dañuy génn di doxaani, te dafa xaraam laa wax.
ab bootu. Ah.
Yàgg naa ko wax ne doxaan dafa xaraam, mais maanaam ni ma ko mën a waxee rek fi mu ne nii, dangay gis koo xam ne day dem di doxaani. Kooku xam ngeen ne sama émission yi may def def naa ci parti parti, loolu wax naa ci ba pare.
Dëgg la.
Mais da ngay gis góor goo xam ne maanaam day doxaani, këram lal bu muy tëdd bu baax amu ko,
Dëgg la de.
Amu ay ay waay.
xaalis boo am jëndee ko sañse.
Waaw.
Ñuy wax yow nga ne da ngaa duuse bu wut sa iPhone di génn di doxaan te tus yoroo ko,
Mu ngi mel ni kala Yuusu gi rek sañse rek.
Tamit dëgg, looloo bari ci dëkk bi de.
yegg di wax lu dul dëgg, dugg ci fekk ci sëy bi kenn xamul lan la.
Mhm.
Jigéen ñoo xam ne tamit dañuy wax lu dul wér, soo ma takkee dinaa sëy, soo ma nangamee dinaa sëy, soo ma nangamee dinaa sëy. Weer bu baax du ñu ko def sëy bu baax weer.
Mais kon kay oustaz nag ak la faute.
Mais ci ñëpp la,
Ñëpp ñëpp.
Ah.
Mhm.
ci ñëpp la.
Ah.
Attention, góor ñiy sëy ñu ngi sëy ba léegi, jigéen ñiy sëy ñu ngi sëy ba léegi.
Mhm.
Buñ toog rek ne jigéen ñi sëyatuñ sëyatuñ, góor ñi sëyatuñ.
Mhm. Dëgg.
Sëy du góor ak jigéen kese de.
Merci.
Mu ngi noonu kon nag
Merci.
Bu dee divorce nag am na,
góor ñi. Waaw, divorce moom daal, divorce bopp man moom moo jaaxal ko, ëpp na trop.
divorce bi jaaduwul.
Dëgg la.
Yàlla dem na ne daf ko daganal, dem na ne sax ba ne daganal naa ko te sib naa ko.
Mhm. Mhm.
Dem na ba mu yàgg mu ne boo demee ba waaj a sëyiwaat, sa jëkkër bi nga amoon ñu delloo ko moo ci gën a wal bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna.
Mhm. Mhm.
Waaw, parce que bëri na ñu tas.
Mu ne nag bu ngeen demee nag ba yow buñ la joxaatee jigéen ji du ngeen nekkaat ci jàmm, tàqalikoo leen ci lu rafet.
Tàqale ko. Waaw, loolu la, foofu laa bëggoon a ñëw
Aw tasriihu bil ihsaan la alquran wax.
Dëgg la.
parce que am na su ñuy sàkku ñuy tas di sàkku pour del ñu del boolewaat leen, mais bu ñu leen boolewaatee pour jàmm jooju am dafay
Mhm. Du amaat, du amaat.
Non non, buñ demee daal ba jàmm mënu ci am, nee na tàqaliko leen ci lu rafet.
Mhm. Tamit dëgg.
Li leen li man daal li may conseil góor ñi,
Ana yow ban conseil ngay jox ñi nga xam mooy góor ñi ak jigéen, oustaz?
Mhm.
nañu muñ, jàppale jigéen ñi, jigéen ñi nangoo muñ, dox ci lislaam lu mu santaane. Sa jëkkër def ko sang, li mu
Surtout. Ndeysaan, dégg nga ko ah.
Di ko sang la, dëgg la, loolu
digalee nga def ko,
Jëkkër def ko sang.
d'accord naa ko, loolu dama koy d'accord.
lu mu tere nga bàyyi ko, boo ci doxee rek lépp baax.
Dëgg la.
Mhm.
Waaye it góor ñi it jéem a baax.
Mais góor ñi déglu leen.
Mhm.
Waaw kay, na góor ñi jéem a baax.
Maam Thierno, ñoom Serigne Saliou,
Bu jéem bu góor
Demee fee dem fee.
ñoom Assane, ñoom Youssou, dégg ngeen leen oustaz wax, ngeen muñ leen.
bu góor ñi ñooñu dama ñu ci bëri ragal naa amuñ dara.
Mhm.
Bu góorgóor bu ñu góorgóorloo rek tabaarakallaahu lépp dina baax, nam sopp na Yàlla incha allah.
Oustaz Saliou am na, Saliou am na, Saliou am na.
Tamit
Mais non, man Youssou mi ngi ci tudd ma jaaxal.
Youssou mooy célibataire bu mag bi ak moom ñaari réalisateur daal ñooy célibataire yu mag yi.
yow foo fàtte sa bopp? Foo fàtte sa bopp yow? Ay, foo fàtte sa bopp? Da nga leen a yeb rek.
Ah, yéeguma loolu, yéeguma loolu.
Moom fu mu fàtte boppam? Fu mu fàtte boppam? Ah, war nañ koo taxaw de.
Oustaz laal na góomu doy waar.
Mais waruñoo toog fii di wax ci ay waxe sëy te sëyuñ.
Mhm. Ah, dëgg la kay, loolu moom du yoon.
Ci sëy ñu dëgg la.
Góor ñi bu ñuy wax ci sëy nañ sëy
Nañ
Nañ nekk ci sëy
xam li ci ne.
sëy, nañ sëy.
da.
Jigéen ñi bu ñuy wax ci sëy ñu sëy xam
Aha,
Waaw.
lu ci ne. Waaye yow sëyoo toog di wax loo xamul.
dëgg la, loolu moom dëgg la.
En tout cas mu ngi noonu ku ma
Man de yéem na ma.
Ah,
li nga indi woon am na solo trop, macha Allah.
dëgg la.
Dégg nga ko oustaz, moom lu mu ci wax kenn du ko dindi, ndax yaakaar naa ne moom mooy suñu kilifa ci kër gi, te macha Allah am na xam-xam te fu mu ko teg dafa leer, ndax lépp ci alxuraan.
Dëgg la. Dëgg la. Mhm.
Waaye bëggoon naa soxna Khourédia bi lan nga wax ci wàllu test bi balaa ñuy ñëw ci divers.
Mhm.
Man damay ñëw si lu Kumba wax rek. Kumba def ne jigéen bu matoon kenn du ko muur muy sëy. Mais suñ la muuree nga sëy, boo demee dañ lay wax muñal. Kon boo yeggee dangaa war a muñ. Bul xool ne sama goro lii la may def, lii la may def.
Merci beaucoup. Indi loxo res man foofu laa bëggoon ko ma ñëw te ku ma ñëw fa.
Bul xool ne sama goro def na ma lii, def na ma lee.
Boo demee da nga def noonu.
Buñ la ko defee muñal.
Waaw.
Nga xam ne ëllëg di nga am lu baax. Lu baax moo la fa tax a dem.
Ndeysaan.
Kon boo demee da ngay wut lu baax.
Ndeysaan. Yow daal kon daal ànd nga oustaz, parce que oustaz nee na mun nañ jigéen ñi muñ.
Waaw. Ah, dëgg.
Yow jàpp nga ne kon yow gis naa ne dégg nga li oustaz wax, waaye kumba mi moom nekk na benn
Mhm. Waa dagguma la, dagguma la, dagguma la. Ñoom peut-être moom xale la, day door a dugg ci sëy.
jigéen ñooñu ñu ruubee du xale déedéet.
Pardon, ma wax la, xam nga koo xam ne si nii dafa dugg ci sëy ba génn ci sëy, Kooku bokkut ak ki nga xam ne si ni nouveauté la.
Waaw, mais conseil bi am na solo.
Kii dafa nekk nouveauté ci sëy, pardon ma wax la, dafa nekk nouveauté ci sëy.
Waaw.
Yow sëy boo demee ba nit jël arme xotti sa yaram, ndax loolu muñ am na fa?
Lan?
Boo demee ci sëy ba yow sa njëkke tëkk la ba xotti sa yaram, wala soit mu sotti la ndox, loolu ndax muñ des na fa?
Waaw. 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 Ndox. Nañu ko tëj.
Ah, waa mi ngi noonu.
Day caaxaan.
Moo tax ma ne ko ci wax wax bi.
Maanaam gis nga jëkkër sax, sa jëkkër waru taxaw naan da lay dóor.
Waaye
Dëgg, merci.
Ba alquran waxee dóor gi, njool màkk daf ko firi ne dóor bu dul gaañ.
Non, dóor moom kenn daa ko dóor moom.
Waa déglu
Dóor moom, waaw.
Mais ku jël armée di loolu.
ma pa. Loolu nag moo xew ci kër yi.
Am na ci sëy yi.
Loolu am na ci sëy, man dund naa ko, keneen ak keneen dund na ko.
Waaw, loolu moom, waaw, loolu moom rafetul, loolu rafetul.
Pardon, bingal bi DJ Bingal, tey dangaa yow sama tam te dan maa laal dara may wax.
Waaw. Da nga koy dagg nag ba xam naa lu jeex.
Déglu ma, pardon, léegi damay confirmer rek tuuti rek laay wax donc tuuti rek.
Du jeex. Ay ca ñëwal, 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 ñëwal.
Loolu muñ amatu fa. Moom nee na, dégg nga li mu wax, nee na gaaw na xolam jug na, nee na nañ ko yóbbu police. Mais tey jii nii dañoo nekk Sénégal koo xam ne si nii boo ku tooñ boo duñ xool ko tooñ, ku fayu la ñu xam.
Ko fay la ñuy
Ndax tey jii nii loolu bi mu amee, booy jëlee sa njëkke yóbbu ko police, dina nekk loo xam ne si nii dina ñaaw. Ndax doom ji ñëw ëllëg sa doom da nga dina ko nettal sa yaay de moo fa waaw moo def lu jaadu.
Moo def lu jaaduwul, amul doom de. Moo def lu jaaduwul, amul doom.
Mais foofu rek laa ñëwee ak yow. Mais dama ne la ñi ñuy soode fii nii ci ay jigéen, temps yee passé, tës bi passé lan la njëkkee moom moo ko mi ngi am doom ba ci bébé bu bees de ngeen déggun ko, mu dem seeta soode ko ndox, yaram bi lakk ko tey tëngéej, ñëpp dégg nañ ko fi.
Loolu moom soxna Kumba foofa dëgg.
Foofu laay waxee, mais bu doon cadre, pardon, bu doon cadre muñ lekk, wax dëgg Yàlla nit ki ba nga dem ba nga gis ko ba bëggal ko sa bopp, wax dëgg Yàlla da ngay ñaan mu suul la wala nga suul ko.
Dëgg la.
Mais bétis yi am ci kër yi, foofu laay waxee.
Voilà, mu ngi noonu. Merci beaucoup Oustaz. Yaakaar naa ne li nga xam ne moom la indi woon ci wàllu divorce, dégg nga ci li mu ci wax bu baax.
Man daal dégg naa li mu ci wax, waaye dégg naa li ma ci wax.
Waaw.
Nañu bàyyi yëfa assassin yooyu ñu nekkee ci biir kër yi. Muy njëkk a yeeg goro yeeg ñëpp a ci yem.
Goro yi.
Waaw, ñëpp a ci yem. Dañuy dem di yematuñ ci de. Ay assassin yi mooy mujjee feeñ rek, waaye sëriñ ci la ñuy dugg. Di sëriñtu, di sëriñtu, na fi génn, na fi nangam, parce que lim koy jox sama góor lim koy jox moom moo ñu gën a baaxle, moo ci gën a nangam, te wóor na mën na bañ a demee noonu, moom mooy demal boppam sax.
Tamit dëgg. Ah,
Ñaaw njort rek,
dëgg la, dëgg bilaay, dëgg
Maanaam yooyu baaxul,
ñaaw njort bopp.
la.
yooyu baaxul, nañ ba yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ba yooyu. Ku koy def ku ne tabaarakallaahu, yaa ngi tas sëy, te boo ëllëgee rek Yàlla dina la duma.
Ñaa ngi tes yi. Ayca Oustaz, dégg nañu baax li nga wax.
Yooyu dañ ko bàyyi xel. Mu ngi noonu, li may wax rek mooy lu jub ci Yàlla, lu dëgg ñu ne.
Bu ko defee dañuy def benn jingal daal di. Ayca, mu ngi noonu Kumba, li nga xam ne moom la indi woon ci thème bi mooy divorce. Oustaz, li nga ci wax am na solo, macha allah. Waaye yow duñ la bàyyi nga dem, dañ lay bàyyi nga toog des li nga xam ne moom mooy émission bi, ndax li ñu dese mooy divers. Bu ko defee dañ ci am xëy na ay idées yoo xam ne mooy loolu. Bu ko defee divers dañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy suñu jigéen, suñu xarit madame Cissé, mu daal di ñuy dikkal li nga xam ne moom la ñuy indi tey ci divers. Madame Cissé.
Ñu ñëw si li nga xam ne mooy divers. Ñoo indi woon benn thème boo xam ne benn xale bu góor moo ñëwoon si benn famille. Bi mu ñëwee si famille bi, ñu héberger ko, mu gëm leen ne moom sëriñ la. Léegi bi mu leen gëmloo ne moom sëriñ la, benn xale bu jigéen mu ngi si kër gi. Léegi si la wax de da koy defal ay ñaan. Bi mu ko defalee ay ñaan, si la jël xale bu jigéen bi saa bu ko soxlaa rek tëdd ak moom. Si noonu muy tëdd ak moom lu bari. Un jour parents yi xale bu jigéen bi bett ko ak xale bu jigéen bi muy tëdd ak moom. Si noonu si leen ko yóbbu yoon, yoon daal di ko teg loxo.
Est-ce que waaye oustaz, loolu mooy divers, loolu mooy xalaas, maanaam sëriñ boo xam ne nii, sëriñ bi nga xam ne nii.
Sëriñ bi daal daa dugg ci kër gi daal ci gàttal di wane ne sëriñ la.
Waaw, waaw. Non, mu ne sëriñ moom dafa war a doxandéem la.
Ah,
Doxandéem la, wala bu ne sëriñ la.
ñu wóolu ko lool
Waaw.
Ñu wóolu ko bàyyi ko si kër gi.
far muy tëddee kii.
Léegi mu njabar, mu dafa njabar ki nga xam ne nii moom mooy
Ah, daf ko njabar ba téye ko.
Xale bu jigéen bi
dafa njabar xale bu jigéen bi.
daa wax parents yi xale bu jigéen bi na leen dama koy defal ay ñaan. Si ñaan boobu si la ko defal loo xam ne saa bu ko soxlaa day tëdd ak moom.
Ah,
Voilà, mu ngi noonu soxna Khourédia, li nga ñu indiwoon ci li nga xam moom mooy divers, muy mbir mu doy waar xew fële ca Pikine. Ah, Pikine loolu wala? Ca Pikine la xew oustaz, ki nga xam ne nii moom day woote ak woote cëriñ, ñu héberge ko ci kër, muy def naka su noonu. Loolu moom tariyaax la wala sëriñu tariyaax la wala tariyaax?
Waaw, kooku kay seen tri yàq la, yàq ka tax a jóg.
Yàq ko tax a jóg, mu ngi noonu.
Yàlla yàq ko tax a jóg. Maanaam ñu ci bëri ay caaxaankat leen.
Ay caaxaan lañ, dëgg la,
Ñu ci bëri ay caaxaankat leen. Xam nga lii kii bakkanam la topp rek.
dëgg la, billaahi.
Ah, kii bakkanam la topp di def lu ko neex, kii kenn mënu ko woowee sëriñ. Caaxaankat donc ci caaxaan la nekk.
Ci caaxaan kese la nekk.
Ah, njabar, mais njabar la, njabar bu doy waar.
Waaw, loolu jar na maytu nag. Jar na maytu. Maanaam damay faral di wax ne doomu aadama yi ñooy faral di négliger seen bopp ñu ci bëri.
Dëgg dëgg la.
Naan ay man sëriñ du ma jàpp, sëriñ du ma lii, sëriñ du ma lii, sëriñ du ma lii.
Dëgg la, caaxaan la.
Caaxaan la. Lu jar a bàyyi xel la. Njol màkk rek ci boppam ay fas-fas da ko jàpp, ay fas-fas yu ñuy jël ràbbalante def nii de.
Ay fas fas, waaw.
Moo tax ba muy muslu lu mu wax: wa min sarri nafasaati fil wa min sarri xaasidin isa.
Njabar lañ ko uqad Isa Asad.
Xam nga loolu dafa garaaw. Moo tax waaw,
Attention oustaz nag, damaa jàng de.
Ah, da nekk dañoo jàng de, nekk waa plateau bi yëpp a jàng,
macha allah, macha allah, macha allah, yéen ñëpp a jàng daal.
ñëpp a jàng.
Tabaarakallaahu, macha allah, yooyu dafa jar a bàyyi xel. Lu jar a bàyyi xel la. Mbirum njabar dafa bëri léegi loolu ci réew mi. Maanaam may faral di wax ne doomu aadama kum ci mën a doon war na jug ci boppam, sóoraale yii ni mel.
Waaw, dëgg la, parce que jamono bi dafa doy waar.
Sóoraale yii ni mel. Maanaam kooku nag, maanaam kay lu mu def noonu ba pare mënoo cee taxaw di ko wax. Kooku mënoo ko wax lu mu waaru.
Wallaahi
Li mu def nii di kii nii mënoo ko waar ba mu waaru, parce que am na si nit ñoo xam ne lu ñuy jëf jarul nga ne ci sax di ci wax naan lii ak nangam, lii ak nangam, lii ak nangam. Noonu la ñu xase bind woon, noonu la ñu xase mel.
noonu la ñuy mel ba
Bu ko defee nag képp koo xamante ne tabaarakallaa yaa ngi jox dox ci loolu, dawal yii ni mel, dawal yii nu mel, bañ kenn du la dégg si yu mel nii. Boo ko defee rek Yàlla mën na la dimbal dem soob na Yàlla incha allah.
Macha allah, mu ngi noonu. Xam nga Sénégal yi, macha allah, des fois di naan teranga Sénégal, dëgg la, Sénégal dañoo am teranga, parce que loolu noonu ak teranga la jël nit ki héberger ko sa kër pour dimbale ko te Yàlla rek tax mu doxalee noonu. Loolu mooy li nga xam ne ni vraiment kenn xamatul daal kon ngay wóolu. Loolu la ñu ki nga xam ne mooy soxna Khourédia, madame Cissé indi loon ci li nga xam mooy divers. Waaye en tout cas loolu daal xam naa ne mooy li nga xam mooy suñu dernier point bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee. Xanaa ñu bàyyi oustaz mu def kàddu yu mujj rek balaa may dem sama ñaari jigéen ñi, ndax émission bi moom gars yi may tàkkale quoi.
Waaw, du bëgg rek di. Waaw, xam naa ne mi ngi noonu. Man mii sax maa ngi tàggale sa bopp. Xam naa mu ngi noonu, bu lu jóg ci Yàlla lu dëng ñu la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Merci beaucoup oustaz. Xam naa ñu lay xaar beneen alxames ci jàmm incha allah rabbi, beneen bés, ndax keppaaru suba si yow da nga ci am bis boo xam ne nii dañuy soxla nga ñu indi li nga xam moom mooy yóbbulu bés bi. Yóbbulu bés bi nag tey li ñu indi loon, yaakaar naa gars yi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Bu ko defee soxna Kumba, ñu bàyyi la si kàddu yu mujj.
Waaw, xam naa dañuy tàggatoo comme que temps bi mayuñu ko, te instant yi nii am na yeneen émission yoo xam si mi ngi daw ci suuf.
Dëgg la.
Maa ngi leen di remercier, di leen jaajëfal ñi nga xam ne si ni ñu ngi seetaan suñu xibaar 221 TV. Nañuy fexe di abonné, di commentaire, soxla nañ ko. Ñun yéen rek lañ fi nekkal, yéen askan wi. Merci comme.
Xoolal sama caméraman, nee nga xool fële. Waaw, mu ngi noonu wàcc. Merci beaucoup soxna Kumba. Xanaa sama jigéen, sama xarit, sama chéri, soxna madame Cissé.
Ok.
Madame Cissé, looy tàggatoo?
Dañuy wax, dañuy tàggatoo rek di wax di leen remercier yéen ñëpp, di leen wax merci beaucoup. Mingal sama série, sama xarit, sama doom ndey
Voilà, waaw, mu ngi noonu. Kol crise, waxal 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 ci kaw. Waaw, sama doomu de, sama kol crise, sama chéri, loolu neex na ma.
kon Chris
Macha allah, yow xam nga da ngaa bokk ci kër gi, nee naa leen.
di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Wa barakaatu, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi noonu soxna madame Cissé, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Xam nga li ñuy wax rek, ndaw ndaw dafa am solo ci réew, te gis nañu vraiment li nga xam ne nii moom mooy taxawaay bi ngeen am ci liggéey bi. Ñu ngi leen di remercier ñëpp. Tey nag Keppaaru Suba si moom ala daw, ndax Oustaz indi lu am solo. Bu ko defee ñun dañ leen remercier ñi nga xam mooy techniciens yi, remercier ñi nga xam mooy DG, képp ku ne si kër gi, liggéey si kër gi rek, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Lii la leen indiloon ci li nga xam moom mooy Keppaaru Suba si tey ci bis bii, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Merci beaucoup.